Yi ci yaatal ci wolof. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, naka noonu ñëpp ñuy déglu RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak campagne njaayum gerte mi tàmbali 25 fan ci weer wi. Kilogramme gerte gi nag 50 dërëm la ñu dogal ni moom la ñu koy jaay, li ko tàmbalee 50 dërëm jëm kaw. Ginnaaw bi nga xamante ni kon amal nañ ci ndaje ba dogal bi jip, muy njëkk la woon daaw. Baykat yi fare nag bassin arachidier diwaanu Saloum rafetlu lu ni mel. Barthélémy Dias soppi na waxin lu jëm ci li nga xamante ni mooy mbiram ci kanamu yoon. Benn la mu ne woon du wuy ji bu keroogee 1 fan ci weeru décembre ci tribunal, tegaat na ko ci suuf. Dox mbokk gi it naka noonu tey ji mu namoon caa dëkk commissaire bu jëppal naka noonu bana ko yëkkati kàddu yi te njëggalu ci kanamu bàyyi ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Barthélémy Dias dinañ leen ko dégtal ci kanam tuuti ci waxtaan la woon ak Papa Ngagne Ndiaye ci Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Université Alioune Diop bu Bambey, foofee jafe-jafe ci wàllum lu nu daal di lekk ca daara ja moo waral 60 ci étudiant ñu rawale leen ca kër docteur service médical campus ba fa Mbour. Njaaxleem borom koppar yi ji seeni koppar ci société ngir mu jebbeeg yeneen ca booba bitim réew ñoo jaaxle ndax cong yi fay faral di am, ay wuy yu ngànnaay ñëw di jël seen alal ak yeneen. Ñu ngay sàkku daal ñu yokk li nga xamante ni mooy kaaraange gi fu ci mel ni Sandiara. Am na fa ci xibaar détachement gendarmerie bu Sénégal. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu waxtaane mbiri ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias mi nu ci woolu ci kanamu yoon. Mu ne woon du wuy ji bu keroogee 1er décembre 2021, daal dina tegaat wax ji ci suuf. Ci gàttal, soppi na waxin lu jëm ci wàllu ko génnaat gi teyit ñeel dox mbokk gi di ca dëkk commissaire bu jëppal bana ko, ak it lu jëm ci jéggalu mu def jëmee ci bàyyi ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Loolu lépp ñu doxañ ko ci émission Faram Facce ci Télévision Futurs Médias, Papa Ngagne Ndiaye. Leeral di Amadou Sabax Ba.
Ñu xamee ko ci wax ju dëgër tey sàmm ay kàddoom, Barthélémy Dias delluwaat gannaaw ci li nga xam ne moo soxal mbiri Ndiaga Diouf, maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Nee na dina wuyu ju convocation 6 bi 1 fan ci weerum décembre bii di ñëw. Lañ mu ci jublu nag ci ay kàddoom mooy réew mi am dal ak jàmm.
Le 1er décembre, su ma demulee, ana amaana mën na yee fitna, dinaa dem, mais procès du am parce que gars yi nammuñu atte lii, luñ ci namm leneen la.
Non mais Da nga ko def pour exclusivité comme ni nga ko waxee, wala da nga ko def parce que le ministre de la Justice dafa wax ak yow?
wante Yàlla andu si. Du moom moo may wax lu may def. Yow yaa ma wax léegi nii le premier, ay ma xam ne yaa ngi dem ci fitna bi, ma ne maa dinaa dem parce que du ma ñitu fitna.
Mu sol grand boubou bu son bu rafet, ànd ak dal ci kanamu Papa Ngagne Ndiaye, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, di baalu en direct papa ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yoo xam ne jàpp ne dafa ñagas.
Je retire mes propos parce que effectivement papu xale boobu peut-être je l'ai offensé. Maa ngi koy jégalu, di jégalu seen famille, maa ngi baalu wax.
Mais Barthélemy, maa ngi baalu àq, maa ngi jégalu, est-ce que mën nga ci dëkk?
Dama ne tooñuma kenn Sénégal, nañ ma may jàmm, nañ ma may jàmm parce que du ma yaafus. Man kenn may kenn musuma may dara, dama xeex ba egsi fi. J'ai fait que me battre toute ma vie politique, je me suis battu.
Ngir réew mi am dal, gannaaw ay weer rek a des ñu amal élection gox-goxaan yi, candidat bu coalition Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ndakaar nee na karawaan bi mu jàppoon tey jii ci alxamis bi, maanaam doxantu bi ci quartier Ndakaaru yi, mujj na ko faf bàyyi ngir jàmm am ci réew mi.
Comme ne nga man damay yee fitna, waa maintenant bu suba bi bàyyi naa, ginnaaw suba bàyyi naa. Non, parce que du ma ñitu fitna, mënoo ma dëkkaloo fu ma dëkkul, mënoo ma dëkkaloo doomu ndey fu ma dëkkul. Man du ma ñitu fitna, dañ ma yar fu ñu ma noonu yare. Man labbee ñoo ma yar. Maa ngi jéggalu képp ku nga xam ne ni tey wala y a 3 jours ci ginnaaw peut-être su ma ay déplacement peut-être yenn fi fitna biir Dakar, ñi ñi am gàllankoor pour di dem ak di dikk. Maa ngeen di jéggalu su amee ñu jàpp ne que suba su ma demee day am fitna. Waa maintenant bàyyi naa.
Ci émission Faram Facce bu Papa Ngagne Ndiaye, Barthélémy Dias nee na noppi na liggéey nguuru Sénégal, waaye du nekk ak président Macky Sall. Teg ci ne bu ñu ko falee ci boppu mairie bu Ndakaaru, dina def capitale bi ville métropole, maanaam dina ñoŋ ci wàllum koom, wàllum caada ak yeneen yu ni mel.
Jërëjëf Amadou Sabax. Moom Barthélémy Dias di candidat bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru. Ñoom waa Yewwi Askan Wi doon janook taskatu xibaar yi démb ci ngoon di ñaawlu la ñu duppee saboté tukkee ci état Sénégal ak ñu ne préfet yi lank doxale cour d'appel ak la mu wax ci seeni dossier. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, Asbara Kane.
Mer ba futt la ñu def ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi, di xamle ni fasuñu yéene benn yoon jëfe ndigalu préfet bi wax ni képp ku namati ab manifestation danga ko war a yëgle lu jiitu nga koy amal. Déthié Fall di kenn ku yoroon seen kàddu.
Bëgg nañu def ay meeting biir Dakar te daan ko def. Am na suñu calendrier bu ñu établir, daan ko exécuter, mu bëgg ko ak mu bañ ko. Le préfet bi génne bataaxal bii, mu xam ni mënuñu tere exécuter suñu calendrier politique. Parce que bataaxalam bii naka dem waxali gaa Benno Bokk Yaakaar. Tey ce matin ay vidéo ñoo ngi daw bi ñu wanee le candidat de Dakar muy préparé wu pour dem doxi mbokk. Moom mën na doxi mbokk parce que am nay mbokki Dakar, mais ñu def ñu ëpp mbokki Dakar ba duñu doxi mbokk. Fan lañ ko mën nangulee moom mu doxi mbokk ni Barthélemy du doxi mbokk?
Gannaaw ba ñu leen nangulee lenn ci seen ay liste yu ñu rejeté woon, Déthié Fall di xamle ni am na ci yenn ay préfet yu nanguwul benn yoon réintégré liste yi.
Ñu am ay victoire dans beaucoup de communes, dans également beaucoup de départements. Mais li ci doy waar mooy malgré décision yi nga xam ni cour d'appel jël na ko ci yenn gox yi ak goxaan yi, on se rend compte ba fii may wax ak yéen que am na ay préfet yu ko buggul appliquer. Sànq rek la ma sunu candidat de Saint-Louis Abba Mbaye di woo, di ma xamal ni à Saint-Louis yi ñu fa réhabilité yépp, bi ñu demee ci préfet bi dafa ni leen mënagu ko exécuter parce que xamul fu muy jaar.
Ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi di xamle ni takku nañ taxaw temm ngir nasaxal bépp pexe boo xamante ni nguur gi lal na ko ngir reporter élection locale yi nga xamante ni jàpp nañu ko ci atum janvier 2022.
Jërëjëf Asbaxa Kane. Keneen ku doon janoo ak taskatu xibaar yi, soxna Soham El Wardini, maire ab Ndakaaru, moom noppi na ngir défendre bilan ci bopp mairie Ndakaaru ak it élection yi nu dëgmal, daal di taxaw ngir daal di kon tollantiwaat ak ayam ci bopp mairie bi, ndax yéeneem yëpp mooy gën a yanjal xar kanamu capital bu Sénégal, ànd ceeg programme bu riche nag mu ne Aminata Ba.
Ki nekk jamono ji maire bu ville de Dakar ba tey ji mënagul a nangu li ko fi coalition Yewwi Askan Wi daal di bàyyi, daal di tànn Barthélémy Dias ngir mu daal di jiite seen liste fii ci Ndakaaru. Moom Soham El Wardini di xam ne ni tey ji la gën a pare ngir daal di samp ndëndëm.
Dakar laay ñaan baatam Dakar, waaye ji yeewoo Dakar bu bés baa ñu sànnil ma carte, ndax man kat pare naa, pare naa pour liggéeyal waa Dakar, pare naa pour yëkkati défi yi, pare naa pour liggéey rek. Man liggéey laa xam, liggéey laa bëgg. Comme que nag fi mu nekk dañu jëm ci ay wote, te bu wote jotee, élection jot, il faut nga wax ak nit ñi, il faut nga dig leen. Wax dëgg Yàlla, man ay dige moom damay dige lu ma man, ndax bëgguma ëllëg ak si biir kat ñu ne ma Soham, yow yaa fi waxoon lii, yaa fi dige woon lii.
Jàpp ni def na ab bilan bu baax ci 3 at yi nga xamante ni def na ko ci bopp municipalité bu Dakar. Soham El Wardini di xamle ni dina indil ab programme bu mucc ayib waa Ndakaaru.
Programme boo xam ne moom lañ leen di soumettre. Programme bi gaa am na luñ ci jot a def, waaye dañ koy gën a yokk, gën a seet lii seen soxla, lii soxla askan wi. Dox ci biir dëkk bi dana yomb, dëkk bi dana set, danga am itam ay infrastructure yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku fi ñëw dana la respecté, du la yàq. Ñun am nañ un projet programme boo xam ne loolu yépp danañ ko génnee ci programme boobu.
Candidate bu parti Union Citoyenne buntu bi, Soham El Wardini di tàllal loxo waa Ndakaaru ngir ñu gën a soppi xar kanam bu capital bi.
Jërëjëf Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaane campagne yu njaayum gerte gi Sénégal ñu tàmbali 25 ci weer wi. Kilogramme gerte bi ren nag woon daaw 50 dërëm la ñu may baykat yi ñu jaayee ko, maanaam li ko tàmbale 50 dërëm. Am nañu sañ-sañu ñoom baykatu Sénégal jaaye li ko tàmbale 50 dërëm ba fu mu mën a yem ak seen client ba 100 dërëm sax bu nu ko amee jël. Ñoom baykat yi Sénégal di lu rafetlu ñoom ña fare diwaanu Saloum. Dañu ci ànd ak Ibrahima Badiane, moo jiite association baykat yi diwaan ga. Ñu teewlu ko Haj Ndate Diop.
Gis-gis biñ ci am mooy rafetlu ko. Xam nga, rafetlu ko bu ma ko waxee, béykat yi war nañ xam. Xam nga, ñaari prix moo am, mooy prix plafonné ak prix plancher. Prix plafonné nag, buñ ko waxee, dañu naan lii lay jar, mënu ko romb, mënu ko. Bu fekkee prix plancher, mën nañ la ne prix homologué mooy prix bi nga xam ne dañ la naan kenn mënu ko jënd lu yees lii. Mooy 250 bi ñu tudd, waaye mën nga ko jaay ba 100. Kooku loolu rek lañ doon laaj fan yii yëpp, parce que béykat yi commencé woon di jël seen gerte gi di ko bazarder. Léegi nag bu ñu xamee prix homologué bi, kiy jënd ci ñoom dana xam ne mënuma jënd lu motut lii. Kon bazardage bi dana arrêté, béykat bi nekk ci jàmm.
Kon ñu gis ni tamit njëg li moom moo nekkoon njëgu daaw li, 50 yi.
Waaw, xam nga njëgu daaw bi, boo seetloo bi ñu nee 250, béykat bi dem na ba 350. 350. Kon béykat bu ci yoree gerte bu baax, bu ñu homologué 250, Yow mën nga jaay 350. Kon daal ñun liñ doon ñaan di ko yuuxu fan yi yëpp, gisoon suñu mbokk béykat yi di jaayee 210, ñu doon yuuxu pour ñu homologuer, état dëgg na ko. Ñu ngi féliciter le ministre de l' agriculture, vraiment rafetlu nañ ko.
Ñu del si gannaaw ba diwaanu Fatick, ginnaaw ba nu bawoo ca Saloum. Fatick ak mbébét gu fa ñeel wàllu dëkkuwaay, 4 hectares yoo xamante ni dinañ fa tabax 100,000 wala bokk dañ fa tabax ay logement, 100 logement, mu tegu ci kaw programme bu 100,000 logement yu gouvernement bu Sénégal jógtee. Ci wàll woowu it dinañ gën a baxel wàllu assainissement ngir moytul askan wi waame geeg yeneen. Bu ñu demee ba mu sotti nag, yéene bi mooy wees 100 yooyu ca Fatick, yóbbu ko ba 1000 dëkkuwaay. Fatick, Aminata Goudiaby.
ZAC bi nga xam ni fa la ñu fas yéene tabax 100 logement yooyu, mi ngi nekk ci wetu cité émetteur ci biir commune bu Fatick. Site bi nga xam ne nag ci liñ ko war a tabax, nee ñu toll na ci 4 hectares. Liggéeyu ko aménagement wu site bi nag, nee ñu fii léegi 6 weer dina jeex, buñ sukkandikoo ci directeur général société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine, Maïssa Mahécor Diouf.
4 hectares la, mais ñu rappeler aussi que phase pilote la, maanaam dañuy tàmbali. Dans 6 mois au maximum, travaux d'aménagement yi dina pare. Da ngay gis cité yoo xamante ne dañuy tabax ba xale yi màgg, doo am tali, ndox mi pour mu dugg day jafe. Léegi nag dañu bëgg a aménager, après nag construction yi dem au fur et à mesure.
Fii léegi 5 at nag, 1000 logement la ñu fas yéene tabax ci biir département bu Fatick. Programme zéro bidonville bi nga xam ne nag moom la nguurug Sénégal tëral, bokk na ci li tax mu gën a jóg mooy xeex li nga xam ni mooy inondation, te at bu jot mu sonal askan wi.
Chaque année état bi injecté beaucoup d'argent ci mbënn mi, ñuy déplacer ay nit, mu nekk coono yu métti métti métti. Loolu moom dafa nekk suñu cheval de bataille fii. Études yi wane nañ fi ndox mi jaar lépp, tënk nañ ko ci étude yi ba nga xamante ne fii bu soobee Yàlla inondation du fi am.
Innovation la, ndaxte ay coppite yu bëri lañ ci indi, buñ sukkandikoo ci préfet bu Fatick, ndax liggéeyu tali bi nga xam ni moom mooy tax nit ñi di mën a dugg ci site bu ni mel, tàmbale nañ ko itam. Mamadou Khouma.
Aménagement yi ñuy def, aménagement yu am solo la, parce que gis nañ ne au Sénégal lu si bari ku daan def immobilier nekk jafe-jafe yu mu gënoon am mooy voirie yi. Mais soo ñëwee, état def une structure boo xam ne mooy ñëw def aménagement boobu, aménager ba sa buntu kër, yaakaar naa ne loolu lu am solo la.
Tabaxuk 100 logement yi nag ci biir commune bu Fatick, bokk na ci li muy réglé moo di chômage ndaw ñi, ndaxte nee ñu lu tolloog 250 emplois fas yéene nañu ko cee def, buñ sukkandikoo ci directeur général bu société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ca Bambey, université ba fa ñu duppee Alioune Diop, étudiant ya fa lu toll ci 60 ci ñoom, rawatina xam naa sekke nag njeween ya topp seen loxo wala benn ñam yaa baaxul, forox ak yeneen lu ci mën di am, intoxication la leen jural xewlu googee ca université Alioune Diop bu Bambey. 60 ci étudiant yu nu mujj rawale ca service santé bu campus ba fa. Ci leeral li Babacar Diouf. Ginnaaw bi nu songee cambriolé, sàcc ay usines yoo xamante ni ña fa sànce mooy boromi alal yu ñëw investir ci mim réew ca département bu Mbour, njaaxle nag la ñu fa nekkee. Bu nu sañoon daal ñu ne kilifay Sénégal yokk kaaraange gi ci fànn woowee. Ci xibaar sax ci Sandiara am na fa lu bari ci gendarme yu nu fa yebal fi léegi ñuy taxawal gendarmerie ci zone industrielle ba. Abdourahmane Diallo.
Ñu ngi ci usine Solance Industrie. Fii lu ëpp 200 sénégalais ñooy liggéey ci société bii nga xam ne day defar ay batterie. Mame Cheikh Diop mooy responsable administratif bi.
Depuis plus de 35 ans mu ngi defar batterie, mais nekkuñu woon Sénégal, waaye atum 2019 la ñu ñëw Sénégal pour investir. Donc Solance, comme ni ma la ko waxee, usine la buy defar batterie yëpp: batterie auto, batterie moto ak batterie solaire. C'est une première d'ailleurs, mu ngi doog a am Sénégal, usine boo xamante ne dafay liggéey ay batterie auto, dafay liggéey ay batterie moto ak batterie solaire. Am na lu tolloog 200 personnes yoo xamante ne c'est des emplois directs, ñu ngi liggéey fii ci Solance Industries. Loolu mooy première phase bi. Donc deuxième phase bi aussi, ñu ngi am programme mu 400 emplois directs.
Société bi nag, ay samba booy ñoo fi ñëwoon ci dimanche bi. Li ni mel sax a tax kilifa yi fay liggéeyee ñuy ñaax ñu gën a aar zone bi.
Comme ni ma ko waxee, ay investisseurs ñëw pour investir ci réew mi, yaakaar naa dañ leen war a mën a accompagner ci ay mbir yoo xamante ne dina dalal seen xel te di leen attaquer wala ñu leen di agresser. Donc lu ñuy ñaawlu la trop, di ñaan nag gouvernement bi aussi mu jóg ci zone bi nga xamante ne képp, waxuma sax ñi, mais bépp investisseur bu ñëw ci Sénégal bëgg a liggéey, dina fi fekk sécurité, parce que Sénégal fii lenn la ñuy bàkkee mooy réewum teranga la, réewum hospitalité la.
Di mbébét bi nga xam ne kilifa yu nekkee Sandiara dégg nañ ko, meeru commune bi di rafetlu sax usine yi nga xam ne ñu ngi fa yu mel ni Solance Industrie. Serigne Gueye Diop di xamle ni dinañu tabaxaat foofu camp gendarmerie ci zone industrielle bi, waaye laata loolu am na ab renfort bi nga xam ne mu ngi ci bërëb bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ndar la ñuy wutale ku camion bu fa daal di mbëkk bu métti ab soxna ba daanaka mu sonn lool ba ñu rawale hôpital ca booy tolloog dig ba fa ca diwaanu Ndar. Foofu nag dañ fay faral di nemmi ko accident yu bari, waral askan ma ne bu nu sañoon ñu def fa ay ralentisseur di doodaan. Ousseynou Diop.
Soog bu metti am ci digg bu Ndar bile, benn maire la camion daal di fiir jaar ci kawam, ñu daal di koy rawale ci hôpital régional bu Ndar. Loolu moo tax askan wi nekk ci diggu Ndar bi daal di mer ba futtu. Mor Diop, ñu gën ko xam ci Mor Frein, moo yore seeni kàddu.
Fii lu fi oto yi di dawee te fii virage la, gis nga ko, bii mooy quatrième choc xaw ma cinquième choc mu am ay moor. Nañ ñu dimbale si dooraan.
Ñoom nag nee nañu yàggul benn xale la oto daal di fiir file, tax keneen ci ñoom daal di yëkkati kàddu. Abdou Diop lay wuyoo ci turam, nee na lii dafa doy ndaxte mënatuñ ci dund.
Waaye ñun tëli bi fi mu gën a tàllee, diggante bi virage bi moo xaw a garaaw. Fan yële na la yàggul, am na benn boy boo xamante ne ni benn L200 moom moo ko mbëkk fii ba boy bi instant yi toog na 15 jours di nelaw, mënut a yeew, mu am problème bopp. Ñun chaque jour, chaque jour, chaque jour, ñun ay magum jëm sax suñuy jég dañuy daw.
Ñoom jigéen ñi nekk ci diggu Ndar bi de nii dañu jaaxle ndaxte mënatuñu sax liggéey. La ko waral seen doom yi nga xamante ni bés bu Yàlla sàkk oto yi dañ leen di fiir. Faama Ba ak Aïssatou Ndiaye ñoo wax seen i kàddu.
Dañu bëgg rek ngir Yàlla yonent ñu defaroon dóor daanu. Ay xale ndaw la te mun ba xëy suba nee nam sa géej di liggéey.
Suñu xel du sax dal ndax tëli bi atay mënuñu daw nànk vitesse fii moom doo daan bëgguñu ceeb, bëgguñu dawlin.
Diggu Ndar bi mbooloo mi bare woon lool ginnaaw ba benn camion fiire benn ak soxna. Ñoom ñëpp maase nii force ñu wutal leen ay doodaan, bu dul loolu yeneen i jafe-jafe din ci am. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu dem ba Touba Mbacké ak pàttaliku marché Ocass yi jamono. Xam ngeen ni lakk gu métti amoon na fa ba lu bari yàq fa woon, ba it ay digge jiboon jëmee ci commerçant yi foofe ngir gën a méngale marché beeg jamono, yokkit wàllum kaaraange ga. Loole la waa Ocass di fàttali kilifa yi. Pape Balla Gueye.
Guddik 16 jàpp 17 ci weeru novembre atum 2020, muy guddi goo xamante ne commerçant yu marché Ocass yi duñu ko mës a fàtte. Lakk goo xam ne jiboon na fa, am lu tolloog 10 ci ay centres commerciaux ak ay téeméer ci ay cantines yoo xam ne ñoo tàkk ba jeex. Ñu xayma yàqu-yàqu yooyu ci 1 milliard ak lu topp ci ay waxtu rek. Jamono ji nag, at gannaaw ba xew-xew bi amee ba tey ji, bari na ci ay bërëb yoo xam ne ñuul ñuulu lakk yi ma ngi fay des ba tey. Gannaaw at ba nu koy fàttaliku, Association commerçant industriel yu Sénégal yi lé di dellu di fàttali kilifay dëkk bi la nga xam ne moom lañ diglante woon ak ñoom. Fallou Galas Xuma moom moo nekk njiital ACIS.
Su naqar boo xam te ni suñ kaw la daloon ñun commerçant yëpp. Bis boobu nag bu desiwaatee am loo xam te ni bu dalee suñu kaw, kilifa yi nga xam te ni ñoo ŋànk dëkk bi, muy maire bi ak gouverneur ak ba ci président de la République, kenn ku ne yabal nga fi ndaw ñëw fekk suñu fii waxtaan ak ñun ngir am loo xam te ni daf ñu ko waxoon ngir ay liggéeyaat yoo xam ne yu jëm si waat ci marché bi la. Te boobaa léegi tey ji la at booba laa gisuñu ci dara. Loolu nag ñu ñëwaat fi ngir tey di ko fàttaliku, di leen ko fàttali te xam ne kat marché bi mooy dëkk bi.
Lu jëm ci wàllum kaaraange ak yenn ci branchement clandestin yi ba tey ji ma nga fa, mbir moo xamante ne tax na ñu bëgg ñu gën a organiser waat marché bi le.
Sécurité, éclairage public moo ko jiitu, te lampadaire gis nañ ñu indi ko ci dëkk bi, def ko fépp ba mu des marché. Wàllu branchement courant yi, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci soññ Senelec ba tàyyi ni ko am na ci branchement yoo xam te ni xañ na moo ñu daloon li ñu tegoon. Loolu nañ bëgg ñu gën ñu cee dimbali ba branchement boo xam ne awut yoon wala jaarut yoon ñu mën koo dindi.
Ñoom ñi nga xamante ne daanaka dañuy daal di jóg di góorgóorlu te kenn jàppale wu leen gannaaw ndimbal ak xalif général des mourides, jamono ji nag ñu ngi dellu di def seen kéemtalaay kàttan ngir seeni activité daal di mën a woy, di xaarandi itam séddale lu tolloog 1600 ci ay cantines yoo xamante ne mairie bu Touba xam la ne daal na koy recensé ci gare bu ndaw fa nga xam ne moom lañ jort ne mën nañ leen faa yóbbu. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ñu dalal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, bisimilah.
Acca Alaaji Assane, gannaaw ba ñu la nuyoo, daal di nuyu mbokk auditeurs yi, daal di ko door rek wàllu volleyball ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu góor ñi. Ni ki démb la ñu daal di am entraîneur bu bees, moo di Cheikh Sadibou Lo. Gannaaw ba ñu ko tabee nag, moom daal dina yëkkati ay kàddu wax ci li nga xamante ni daal moo di mbébétam. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Sant Yàlla moom mi ñu may kattan ñu mun a nekk ci volleyball bi depuis bu ñuy gone, jot ci def suñuy jéego ba ñu ràññee ñu ba ñu mun ñu dénk lu mel ni équipe nationale. Waaye tamit di gërëm waa fédération bi nga xam ne moo ñu wóolu, dénk ñu mission pour ñi yor équipe nationale bu Sénégal.
Ban taxawaay nga jàpp ni moo gën a jàmp ak mission bi noo ko bëgg a doxalee ci boppu équipe bi?
Sunu équipe nationale bi, ñëpp xam nañ ni fii ci Afrique de l'Ouest, Afrique dañ ko scindé en zone. Zone 2 mooy zone Afrique de l'Ouest. Ñun Sénégal ñoo fi tegoon tànk.
Ñoo ne woon dëkk bi gën a xarañ. Tournoi boo fi organisé ñoo ko doon jël, ñoo doon jiitu, waaye léegi am na 4 at am nañ problème pour nekk ci kaw. Am na ay réew yu ñu raw. Donc li gën a jàmp fi ñu toll nii mooy fexe nu ñu fexe ba góorgóorlu jëlaat suñu leadership, maanaam nekk njiitu zone 2. Loolu moo gën a jàmp. Li ci des, fexe ba nu ñuy delloo Afrique ci continent bi di yéeg ndànk-ndànk ba bokk ci dëkk yi gën a xarañ Afrique. Équipe nationale buy defaru, foog mu dem ci base locale, ndax base boobu mooy tax après ñu mën a convaincre expatriés yi nga xam ne nekkuñ fi, ñu mën a sawar ñëw. Te ci base locale bi tamit am nañ ay professionnels yi nga xam ne fii lañ jàngee volley.
Gannaaw loolee ñu daal di waxtaanee surf. Jàppale nag dafa di discipline bi nga xamante ni donte ñu bëri xamuñu ko, waaye ñu ngi koy pratiquer fii nii ci Sénégal. Ba tax na nag ñoom daal dinañu sóobu ci ay.
Ah Cheikh, du la ci génne de. Expliquer surf.
Surf maanaam
Ci géej gi la.
Waaw, ci géej gi lañ koy defee, maanaam sport bi nga xam ci géej gi lañ koy defee. Ba pare da ngay teg benn genre plaque.
Planche taxaw ci.
Waaw, manche kii. Bala ànd ak vague yi di dem. Voilà, di slalomer.
Boo dëkkee Kajoor moom du yomb ci.
Waaw, mu nga noonu. Loolu nag foog nga doon lébu, te boo xoolee sax lébu yi ñoo koy def fii ni Dakar ak ñenn ñi nga xamante ni xëy na ni voilà quoi.
Mu ngoog, très bien.
Beneen classe sociale la.
Ay ci ñu surf.
Jàppale nag ñoom di yëngu ci wàllu surf nag, ñi ngay amal li nga xam te daal moo di stage entraîneur di wàllu niveau 1. Loolu nag ma nga am nag ci ndigalu Comité national olympique ànd seeg Fédération internationale bu surf. Ñoom nag démb lañ daal di door li nga xam te ne moo di lël googule ngir waajal itam lii di Jeux olympiques de la jeunesse nar kaa amal ci atum 2026 fii nii ci Ndakaaru. Dañ siy daal di déglu Seydina Diagne, moom moo di secrétaire général bu CNOS, ci micro yi Souba Dian.
Stage la boo xam ni guléet mi ngi soog a am Sénégal, mosul am, ndax mbir la boo xam ni surf mosuñu am benn stage technique boo xam ne comité olympique moo leen ko jox pour ñu mën a parfaire li nga xam ni ci seen liggéey. Waaye dañu teg suñu bët fii ak ay 5 at dañu war a organiser li nga xam ne moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse. Jeux olympiques de la jeunesse nag guléet muy soog a am Afrique, Sénégal moo koy ubbi. Rëy boobu mu rëy leen moo tax ñun dañu war a préparer wu. Du préparation bi nag du rek sur le plan technique, maanaam suñu athlète dem participation, déedéet. Préparation bi dafa am participation suñu athlète yi, waaye tamit défi de l'organisation. Waaye dañ ne nañu commencé ci ñi nga xam ne ñoom ñooy techniciens yi. Techniciens yi nag, pour ñu mën ñu jox ay athlètes yu baax, il faut que ñoom seen bopp ñu former leen. Formation boobu nag dañ ñëw def fii muy financement boo xam dañ ko jot ci solidarité olympique bi nga xam ni benn pàcc la ci biir comité international olympique. Ñuy liggéey ak ñoom ci ay stage technique yoo xam dañ koy def chaque année. Waaye surf bii pa moom niveau 1 la tàmm. Donc ñooñu nga xam ne ñoom ñooy liggéey fii, bu ñu paree normalement ñoom war nañu mën a dem xool ci ay xale Sénégal yoo xam ne tey mën nañu participer ñoom suba ci Jeux olympiques de la jeunesse. Ñu commencé leen tàggat, waxtaan ak ñoom, liggéey ak ñoom.
Voilà, kon ginnaaw surf gi, Cheikh Tidiane, am na mbokk munu gindi fii ne ñoom ca Ndar Saaraan la ñu ko tuddee.
Saaraan.
Waaw, Youssou Diallo ñu koy gërëm, PCA Sonacos.
Ndax dafa ndróog
Babacar Fall, ndax xam na ni Babacar Cilmaxa la boo man Kajoor.
Xamutu ndox.
Yow Kolda. Donc jàpp nañ daal Ndar moom Saaraan la ñuy duppee. Loolu di surf.
Saaraan mooy surf.
Voilà.
Waa kay, ma nga noonu, Alaaji.
Jërëjëf.
Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu football ak Samuel Eto'o mi nga xamante ni ca Cameroun ni ki démb la daal di déposé candidature am ngir daal di jiite fédération camerounaise bu football. Moom mi nga xamante ni moo fi doonoon ancien attaquant bu Lions indomptables bu Cameroun, moom nag daal di déposé candidature am ci jamono bi nga xamante ni daal ñu ngi gis ay jafe-jafe ci fédération sénégalaise, fédération camerounaise bu football. Ki nga xamante nag moo ko jiite jamono gi di Seydou Mombo Njoya, moom nag ni ki weeru janvier bi ni weesu woon dañoo daal di gàntaloon li nga xamante ni daal moo di candidature am ba li mu jël sax li nga xamante ne moo di maanaam daal boobule structure. Moom nag di Samuel Eto'o fàttali li jëm ci wàllu élection AG, assemblée générale bu fédération camerounaise bu football, nan nañ ko amal kon bokk ci weeru décembre, laata sax ñuy door li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi foofu la ca Cameroun, nar kaa door 8 fan ci weeru janvier jàpp 7 fan ci weeru février ci atum 2022. Kon bokk Alaaji Assane, xanaa rek ñu dem saaraan yi ñëwaat.
Waaw, mu ngoog, jërëjëf Cheikh Tidiane del saaraan fu amul kekk nag.
Moo gën a wóor.
Chronique culture bi, Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Pencu Maam Yunus Dieng, ci tur woowu la association bi ñu duppee Fonk Suñuy Làmmeñ doon amal ab ndajem waxtaan ak ay weccoo xalaat jëm ci wàllu kàllaama yi ñuy làkk ci biir réew mi. Di woon ab ndaje boo xam ne ni tamit sargal nañ ci soxna soosu nga xam ni bokk na ci njëkk bind téere ci kàllaama wolof.
Nafisatu Ndiaye.
Kuréel gii di Fonk Suñuy Làmmiñ dafa taxawal benn cadre bi nga xam ni dafay àddu ci naka la ñuy dooleelee làkk yi nekk ci réew mi. Cadre boobee ñu duppee ko Pencu Maam Yunus Dieng, bu nu sukkandikoo ci Adrame Jaxate, bokk ci boobule mbootaay.
Woon nit ñi itam ni làmmiñ yooyu du làmmiñ yoo xam ne dañ leen war a defal di si saagaanteeg di si waranteeg yooyu, waaye làmmiñ la yoo xam ne mën nañ si jaar suqali réew, mën a bind itam si seen làmmiñ. Loolu moo waral ginnaaw ba ñuy sàkkoo ni dañuy sargal Maam Yunus Dieng mi nga xam ne mooy jëkk bind téere nettali si réew mi ci làmmiñu wolof, ñu wane si benn si téeréem bu ñuy wax aaw, fas yéene ko faram-fàccee ba nit ñi xam lu nu mën a def si yeneen làmmiñ yi, mën nañ ko def si suñu làmmiñ.
Professeur Mbacké Diagne di inspecteur de l'éducation et de la formation option langue nationale mi ngi xamle ni làkk yi nekk ci réew mi dina ko gën a wasaare ci l'école yi fileeg 2022.
2022, état bi daa bëgg juróom-ñeenti région dugal làkk réew mi ci classe yu njëkk yi. Loo xam ni Sénégal bu ko defee, njàngale mi dina jëm kanam te dana tax école bi doon école réew mi, école mbooloo mi, école gox yi, parce que bu boobaa la ñuy wax ci biir école yi, nit ñi dañ koy xam.
Ndeye Bogi Sow Camara di doom ci Maam Yunus Dieng mi ngi xamle ni yaayam dafa yellool bile hommage.
Marguerite jàng na nasaraan, dafa bëggoon rester sénégalaise. Yëfi Sénégal moo ko saf ci biir xolam. Wala xalam di neex mu nekk ak ay nasaraan, wan leen ni man wolof laa, jéemuma benn fexe nekk tubaab. Tubaab bi xam-xam moo ma ci yóbbu woon.
Ci cadre promotion des langues nationales, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowee, ñu ngi amal ay waxtaan ngir taxawal ay programme, waaye itam ay jumtukaay ngir mën a jàngale làkk yi nekk ci réew mi.
Théâtre tey jii ñuy ubbi ci Centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru ab atelier cartographie jëm ci wàllu théâtre fii ci Sénégal. Atelier boobu nag ju fas yéene koo wéyal ba ci 20 fan ci weeru novembre. Loolu nag bokk ci wàllu coopération culturelle diggante opérateur yu théâtre yu réewum Belgique ak yu Sénégal. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab gëstu bu yéeme bu jur ay résultats yu doy waar moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, enquête bi mi ngi soxal jigéen ñi jaay seen bopp. Ci xibaar yu mu jële ca centre de référence de la prostitution ba ca polyclinique bu Ndakaaru ca la sukkandiku ba wax ñu ne xayma nañu ci département bu Ndakaaru 4652 jigéen yuy jaay seen bopp. Mu tegal ñu ci ne ci diggante 1 fan ci weeru janvier ba bërkaati démb 16 ci weeru novembre, daggal nañu ay carte sanitaire 200 jigéen ak 31 yuy jaay seen bopp. Ci jigéen yi mbedd yi ñu xayma ci département bu Ndakaaru, am na ci ñoom lu ëpp 200 yoo xam ne dañoo sidda te ba léegi terewul ñoo ngi wéy di jaay seen bopp. Ci jigéen ñooñee di jaay seen bopp ci dëkk bi, L'Observateur nee nañu sénégalais yi ñoo ci ëpp, jigéen ñi Nigéria yi topp ci, jigéen ñi cosaanoo ci réewum Guinée topp ci. L'Observateur topp kaa bi ba daje ci ak benn femme bu am 70 ans, nee na moom 51 at ngi muy jaay boppam. Pëlisub Kébémer ci boppam la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne police yi fa nekk ñu bari ci ñoom mise à pied nañu leen. Rompat ak keccaatoog xamadi gu ñuy def ci kaw tali bi moo leen ko jural. Te lépp nag, yéenekaay bi nee nañu jëwrin gi ñu dénk wàllu transport terrestre di Mansour Faye moo ko sooke, ne keroog dafa taal watam topp tali bi ngir bëgg xam tracasserie policière yi chauffeur si di joytu ba tax transporteur yi ne dañuy gerew 1 fan ak 2 fan ci weeru décembre. Loolee ñuy wax ak a joytu ana nan la demee? Yéenekaay bi nañu bi muy tolloo ak Kébémer fa la gis embouteillage bu mag, mu wàcc xoolal boppam, la mu fa gis neexu ko, muy wax police yi jànni ko, dàq ko, tegal ko ci. Mansour Faye ne waa laas ci laa woowee ministre intérieur Antoine Félix Diome, wax ko li xew bu nuppi nag dem ca commissariat bu Kébémer. Mu ne ba ma fa yeggee fekk ma fa commissaire ba, ci la laaj numéro téléphone, woo ko téléphone wax ko li gaayam yi def. Commissaire bi boole ko ak commandant bu corps urbain bi. Mansour Faye ne xamul nag la ca topp, waaye gis na ne daal ne ba muy dëppaat gisaatu fa benn policier bu fa monté. Fa mu mujjee la Sénégal nañu moo di ñoom policier yëpp ya monté woon foofa la ñu mise à pied depuis àjjuma jusqu'à nouvel ordre. Waxi police ba tey ak policier yeeg li ñu dund démb ak kii di Barthélémy Dias. Lise ko nañu moom candidat bu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias dafa bëggoon a dox mbokk démb ci mbeddi Ndakaaru yi, police aaye ko ko, mu bañ, ñu jàpp ko yóbbu ko police ub jëppal. Gannaaw bi ca lañ ko libéré. Libération nañu da doon dox mbokk, takk der yi ne ko loolee bokk ca. Source A nañu ci guérilla urbaine nag ci la ñu jëm, ndax Barthélémy Dias nee na dox bi ñu ko aaye dana ko def fa la force. Jox na rendez-vous ay militangam tey ji ci alxames yi. Li Quotidien nañu moom Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko libéré démb ca la xamle ne ñi koy tere mu dox doxam dañuy sonal seen bopp rek, ne moom am na droit dem fu ko neex. Li neex Le Témoigné nañu moo di police ak préfet bu Ndakaaru ak ni ñuy doxaleek Barthélémy Dias, fu mu ne tëll ñu ne ko kirtim. Loolee bu ñu moytuwul ñoo ko nar a defaral, yokk ko ay soppe, xàllal ko yoon wi ko nar a dugal mairie bu Ndakaaru. Le Mandat nañu Barthélémy Dias li mu ngànk yàbb yu ko, nee na dafay battar campagne ba Samba di ca Demba, lu mu ci góobe gar ko. Vox Populi nañu génnaa na ci, ndax démb bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci Faram Facce ci télévision Futurs Médias, fa la xam le ne teg na lépp fi suuf, ne bëggul fitna di am ci réew mi du jógee ci moom, ndax moom Barthélémy Dias du nitu fitna, nitu jàmm la. Walf Quotidien li mu gis ba bind ko moo di li am ci réew mi, opposant bu yëngu takk deri teg loxo, Antoine Diome mi leen yilif mu àndutul ak sagom. Journal L'Info ne ko moo taxit moom Antoine Félix Diome, ministre intérieur, waaye Yewwi Askan Wi yàkk nañu ko lu nekk démb ba ñuy conférence de presse. La Tribune mel ne ku naan ñu du moom Antoine Diome rek la waaye Yewwi doon bi fa foore ak a Njaay cekke, ndax muy juge constitutionnel bii di Aminata Ali Ndiaye, di Doudou Ndir njiital Sénat, li gaañi bëgg moo di ñu jële leen fa ñu nekk. Ki nekk ci xët mu jëkk Sud Quotidien mooy Abdoul Aziz Tall, ministre de la République ba woon, directeur de cabinet du président de la République ba woon, moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yi Sud Quotidien yi. Ci waxtaan wa ca la waxee moom mu lay ne démocratie dëgg ci am réew, oxygène la gën a soxla ci lacrymogène. Ginnaaw Abdoul Aziz Tall ci Sud Quotidien, ñu xooli Abdoul Diaw ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Abdoul Diaw benn apprenti tailleur la bu dëkk ca Louga. Dafay xeesal, xeesal bi waa ji di def neexul baay bi, baay bi tere ko ko mu bañ. Yamu ca, ndax L'Obs nee nañu dafa dóor baay bi ba gaañ ko. Papa ji 82 ans la am. Moom booy bi def loole di Abdoul Diaw, journal bi mi ngi ñuy xamal ne tribunal tëj na ko 6 weeri kaso.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiawène rek la mun a doon. Ñu ziar bu baax Moulay Dabakh, Abdoul Aziz Tall, di leen ziar, di leen gërëm ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci xibaaru suba seeg RFM. Campagne gerte gi dina tàmbali 25 novembre. Baykat yi, rawatina ñu fare Saalum, bég ci njëg la nga xamante ni daal dinañ ko dogal ngir kilogramme gerte gi muy 50 dërëm yowoon daaw. Loole ci gis-gisu sëñ Badiane Ibrahima mi jiite association baykat yi Saalum yi, moom dina daal di moytul jaay baykat yi ñuy wante rek di mbappat ak yeneen. Barthélémy Dias soppi na waxin ci mbiri ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Benn, jégalu na bàyyi ja ci kàddu yi mu yëkkati woon jëmee ci moom. Bu ci topp, lànk gi mu lànkaloon tribunal ne bu keroogee 1er décembre du fa teew, dina dem. Mu ne ci it dox bi mu namoon tey ji, dox mbokk gi ngir défier ci dëkk commissaire bu jëppadi, lépp teg na ko ci suuf. Barthélémy Dias ne day bañ ñu tuumaal ko nitu fitna. Ca Mbuur, jaaxle bu ñi nga xamante ni ñooy investisseurs yore seeni koppar di fa liggéeyee, ca ay song di am, ay wuyu yu ngànnaayu ñëw jël alal ak gaañee ko toj ak yeneen. Bu nu sañoon kilifa yi yokkarange gi foofe. Ci xibaar nag, am na détachement bu gendarmerie bu nu yebal ca Sandiara. Ci université Alioune Diop Bambey moom, intoxication alimentaire fa am. Étudiants ya fa lekk lekk goo xamante ni xam naa ñam bu baaxul la, bu forox ak yeneen wala fanaan. Lu ci mën di am, yebal na 60 ci ñoom ne étudiant ci service médical ba fa. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Yacine Pouye. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco geeg RFM. Dinañ ci ànd ak ku mel ni directeur bi jiite lu jëm ci wàllu développement rural, DRD bu Diourbel, Pierre Diouf, waaye Ismaïla.